Jërëjëf Aliou Ba, jaajëf, kontaan nañu ci internautes yi ak auditeurs yi, kontaan ci Yacine Pouye ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la def. Yacine, jërëjëf ci ni ngay def sama image bi, yaa ngi may yokku jaf. Arkàlla bu ma génnee xale yi dañ naan ma kii ndax Aba la, kii feebarul woon, Yacine Pouye la. Merci beaucoup, maa ngi la ciy sant bu baax. Loo neexoon tekki say verre di def lu la neex, nga xam ne da nga am yëpp nga takk say verre di def lu normal. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ay ci xalaas, bienvenue seen journal des faits divers. Ah, xalaas ci biir RFM 94.0, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche, ànd ak sama waa ji l'homme passe partout.
Yes I, mon ami, mon frère, bonjour, bonjour à tout le monde. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaanal ñu jàmm. Fépp fu Sénégalais di yeewoo ci réew mi ak ci bitim réew, fu ñu mënti nekk, Abba di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ñu ànd ak xalaas.
Yaa ngi am jàmm ndax?
Man waaw, maa ngi koy sàkku de.
Naka sa gars yi?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Waa kaaru fajar gi.
Kaaru fajar gi.
Mu ngi baax.
Waaye nawet na de.
Wax nawet na.
Day tooy suba si.
Am na solo. Xool ay plastique rek, di sol ay plastique wala ay carax.
Day war di jàpp yenn saa yi lundi mu taw à partir de 5 heures du matin ba midi. Tëb mardi, defaat ko mercredi, tëb jeudi, defaat ko vendredi.
Fass, bu dee sa xalaat day mu dee li may xalaat nii moom nga def sa xel ba teg sa programme.
Waaw.
Mooy da ngaa bëgg di tëb lundi yi, di ko bañ a liggéey.
Incha Allah, parce que nee nañu bu di nit deewul duñ ko bàyyi.
Ah, ci di kontaan ci partenaires yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal ci xalaas. Wax naa ni xalaas mooy lépp ñëpp ba lu ne ku ne dafay nekk ci biir di bég ci ñi nga xam ne ñooy partenaires yi, waaye di am lu ñu metti lool wala lu ñu tiis lool ci suñu doom wala suñuy rakk yi nga xam ni ñu ngi faatu ci yoon wi pour dem ci bitim réew. Yaakaar naa ni ku waxul metti na, da ngaa mënut wax wala da nga waxul lu la neex rek, waaye fi ñu toll nii loolu métti na ba laal xol yëpp nag. Parce que métti na trop.
Loolu yemul ci metti te xam nga li ñu gis la ñu mën a wax en fait. Lii la ñu gis lii nii. Pas plus tard que démb, xaw ma barki démb, am na ku may woo di ma wax ne ma am na benn gaal bu def plus de 150 personnes boo xam ne ça fait presque 14 jours wala 15 jours ci tey dañoo réer, te ñu ngi déparé woon Fass Boye. Su ma jumul tey su maa ngi dégg Babacar Fall di ko confirmer, ñu ngi déparé Fass Boye. Gis nga Aba, phénomène bii nii dafa laaj assise de assise ci ñëpp nag, couche yëpp, ñu xaw a wàññi politique bi tuuti.
Waxtaan.
Toog nag waxtaan wax.
Phénomène la de.
Ba pare poser aussi des actes concrets quoi en fait. Gis nga Aba, ñun ñëpp ay ndaw lañu, te ku ci nekk xëy na ci lii ñuy jaar ba di jël gaal wala di jël yoonu suuf si di jéem a tukki.
Eggoon nga fa.
Ñëpp jaar nañ fa.
Tolloon nga fa de.
Ku ci nekk toll nga foo xamante ne tey yow sa yéene moo doon xëy na nga xàcc génn dëkk bi dem, mais xëy na ku yëpp ay dimension la, ay tolluwaay la.
Gis nga paas, tant que borom doole yi parewuñu pour di dimbali néew di doole yi.
Waaw.
Parce que tant que ñi réussir, maanaam kilifa yi réussir, mënuñu toog ci université yi wala ci plateau yi di wax fi ñu jaar. Au lieu de wax ay politique, wax fi nga jaar, wax li nga commencé, maanaam fa nga jaar ba xale yi xam ni lii mën naa nekk. Maanaam ñi tekki ñi ñu ci bari dañoo complexé. Wax ñoom mosoon nañoo nekk lii, mosoon nañoo def lii. Il faut que xale yi xam ni du tey nga réussir, parce que ñu bari dañoo dem ba siiw wala am alal ñu soog leen a xam.
Ñu xam leen si.
Donc avant ngay siiw wala ngay am alal, mën nga toog ci plateau yi, ñu teg politique ba ne la teg problème mu personnel yi ne la waxtaan ci seen vie yi, xale yi mën koo dégg, xam ni mën ngaa dem un, deux, trois ba yegg 100.
Bien sûr.
Ba pare ñi yor ay gaala kii sincère ak xale yi. Xam ni frontière yëpp dañ koo tëj. Nañu sincère ak xale yi, wax leen mënatuñoo génn Cap Vert.
Gis nga Aba.
Niti Europe yi dañoo sécuriser seen ay frontières. Fi ñu toll nii du boo ñëwee dañ lay dëpp, te buñ lay dëpp xamatoo yoon ba ngay jaar ndax da ngay daw. Dañ lay topp di la dàq ji ngay daw. Donc doo xam fi ngay jaar.
Je te jure.
Sànq ay doomu jàmbur rek la ñuy def. Nañu wax xale yi, xale yi bëgg nañoo tekki, bëgg nañoo réussir, mais passe ku ci faatu.
À quel prix?
Ku ci faatu lijjanti problème moo taxoon ngay dem, mais ku ci faatu da ngay yokk ay problème. Moo xam nga bàyyi soxna, bàyyi yaay, bàyyi ay doom. Nañu bàyyi xel ci loolu bu baax, et puis gouvernement bi jël ci ay matuwaay. Ñu dimbali xale yi ñu am fu ñu jàpp, am lu ñuy liggéey.
Gis nga à la base Aba, mosoon waxoon naa ko fii semaine ba la passé, semaine ba la passé. Gis nga yow da ngay dawal sa oto circulation bi, yaa ngi gis ay boy marchand ambulant yoo xamante ni seen boo xoolee li ñuy jaay nga dajale ko budget matul 10 000 francs.
Wallaahi.
Dañuy jaayee tànga jinjeer, ay soccu, ñii di jaay ay fruits. Ñooñu bëgg nañu liggéey. Yaa ngi gis koo xam ne mën na am benn 300 000, 400 000, dem jëndee ko benn sagaru oto di ko daw kalando.
Dëgg la de.
Kii dem jëndee ko Jakarta di ko dawee cag-cag.
Ñooñu lañu war a dimbali.
Comprendre nga, ñii Allo Dakar yii nii c'est irrégulier, mais nit ñaa ngi ci daan seen doole. Mais pourquoi Abba du ñu toog ñu jéem a xool nu ñu régulariser yooyu, comme que nit ñaa ngi ci liggéey di ci gis seen bopp? Boobu mooy benn bi ci des mooy nañu dugg ci àll bi, mbay mi nañ ko suqali, nañ investir ci mbay mi.
Booy yi nañ leen former na nit ñi, c'est-à-dire nañ fexe booy yi ku ci nekk nga am métier, am ci loo mën a jàpp, mu nekk formel que mu nekk informel. Mais le problème mooy boo xoolee par exemple Sénégal 2021 ba 2023, benn wax donc moo fi ëpp doole, Ousmane Sonko, Adji Sarr. Gis nga temps bi ñu def ci wax Ousmane Sonko, Adji Sarr, bu ñu ko defoon ci affaire liggéey, affaire jug taxaw ci ndaw ñi nii, romb nañ fi bu yàgg. Yàgg na.
Dëgg la waay, nañ liggéey tuuti.
Ah mais non.
Nañu wàññi wax ji tuuti.
C'est grave ça.
Te liggéey su ma nee nag nañu wàññi wax ji tuuti, bu leen ma ci boole ndax man ay wax mooy sama liggéey. Donc ñu wàññi wax ju sew ji tuuti te liggéey, concentré wu ci liggéey, c'est très important.
C'est seen programme yi ñuy teg, xaw ma ay DER ak ay FONGIP ak ay yu kenn xamul, c'est bien beau, comprendre nga, mais ñan ñooy cible bi, pour kan la? Yooyu da nga koy dégg rek. Nañu toog ñu wax lii nii pour lii la, ku ci bëgg fii ngay jaar, ñu def lu concret. Nit ñi teg ci seen bët.
Ambulant yi.
Waaw.
Ak femmes yi di am ay table ci mbedd meeg ñi yeew fajar di liggéey, ñooñu moom projet bu mën a am ci réew ñoo war a nekk priorité.
Ah oui.
Maanaam ñii jéem, waxuma ñi nekk seen kër te di nelaw di yeew ay 17 heures ak 18 heures, ñii jéem, marchand ambulant yeeg femmes yi yeew ay fajar ak ñi lal table ak yooyu. Maanaam lu ñuy teg projet ci réew mi, ñooñu amul kii sama rakk la ak sama xarit la ak doomu kii la ak yooyu.
Ñoo ci war a jiitu de.
Nañu jël ñooñu def leen priorité. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi seen kër te di nelaw, bu ñu xoolee ci ñooñu dinañ jug jéem. Il faut jéem.
Te am na ñu ci war a jiitu nag de.
Ma ne il faut jéem, c'est très important.
Am na ñu ci war a jiitu de. Gis nga wax jii nii, gis nga Abba, lii débat boo xam te mën na dem fii ba 100 ans, 150 ans du jeex, parce que dafa war ñu war a jiitu ci wax ji. Xoolal secteur privé bi nii, comment nga ñoom it dañuy jël nit mu leen di liggéeyal lundi ba dimanche, 8 heures wala 12 heures de temps, nga ko xefee 50 000 par mois. Père de famille yor jabar yor yu doom, ñii 50 000, ñii 60 000, lan la mën?
Kooku bu demee rek yaa ko yóbbu.
Nit ki dafay drainer ay milliards, day xëy di liggéeyal ay milliards, nga ko xefee ay 50 000, 60 000 par mois.
Kooku bu demee yaa ko
Ku wax lii wax la ca des. Ñii tamit waa Milan ñett joon consul ba.
Waaw.
Ñoom dañoo lor ñeneen ñoom.
Mooy ñi grève woon noonu ci grève yi.
Demoon toj consul ba, waaw.
Dem toj consul ba.
Waaw.
Pourtant maa leen doon wax ñu ngi ci erreur de.
Loolu mooy les jours d'après moo nekk ni tey. Kii njëkk lay ñaan.
Lan moo xew fii?
Ñu bëgg këyit bureau passeport ba.
Ñëpp lañ taal.
Te Milan fi mu nekk nii, ñi bëgg a ñëw, ñi am feebar bëgg a ñëw, ñii bëgg a ñëw màggal, ñii bëgg a ñëw gàmm, ñii bëgg a ñëw leen ak leen ak leen, séjour lépp France.
Dara amatu fa kayit.
Dara.
Booy dañoo toppoon seen mer, taal lépp, saaga ñëpp.
Yabaate la.
Am na abus moom, amoon na abus moom. Parce que boo meree mën nga génn dox marche wala dara, mais li ñu defoon yëpp am na abus.
Yabaate la. Gis nga Abba, sol say daal dem ba consul, taal, yàqate, yàq, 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 te yow mi koy yàq yaa koy soxla.
Dëgg la.
En temps normal kenn sañul dem ci consul, maanaam sax abusivement, te amoo rendez-vous en temps normal. Yow wax dëgg.
Consul tamit war nañ ko xoolaat, yokk suñ sécurité bi de.
Mais yëpp am rek profité, ñii dem ci consul di saaga ambassadeur, di saaga consul yi. Sa suñu jikko bii tamit ñu yor fu ñu mënti dem duñ fa tekki tant que changé wuñ ko.
Nañ déglu.
Déglu.
Sama bataaxal bi dama koo jëmale ci président de la République, jëmale ko ci ministre affaires étrangères ki yor wàllu bitim réew. Nañu dimbali, nañu dimbali ay doomam, nañu dimbali ak njabootam, na leen ñeewante, ne leen ne doxal yërmande ci ñoom. Ci lan lu jëm ci mbirum consulat bi nekk Milan. Ay waay, nit ñu dimbali ngir Yàlla jëm Seydina ma fexal ñu ba defaral ñu bureau passeport. Xëy na nag ña ko yàq, yàq nañ ko, tooñ nañ te juum nañ, ndax te wax dëgg Yàlla yàqal nañ ay gor, yàqal nañ ay jullit, yàqal nañ ay doomu aadama. Ndax jamono jii may wax ak yow ni, lii may wax ni ñu koy dund te bëgg ko bari na. Ay waay, ñi ngi ñaan président de la République Macky Sall na bañ a topp aji tooñkat yi, te ñeewante ñu, te yërëm ñu, te dimbali ñu, te suturaal ñu. Léegi nga xam ne mooy consulat bay nekk Milan ci bureau passeport bee nga xam ay doomu aadama yu bari ñi ngi ànd ak njàqare, ñi ngi ànd ak jaaxle, ñi ngi tiit seen bopp, tiit seen ëllëg, ndax ñi ngi war a jot seeni séjour, mënuñu koo jot, ñi ngi war a renouveler seen séjour, mënuñu ko, ñi ngi bëgg a dem Sénégal, mënuñu ko. Ndax lan? Bureau passeport bee nga xam ne wax dëgg Yàlla yàq nañ ko te ñu yàq suñu alal. Xam nañ tey ni mu mettee, xam nañ tey ni mu tare, waaye nag tooñ mënut a ñàkk, waaye jéggale mënut a ñàkk. Kon ñoo ngi ñaan président de la République Macky Sall nañu dimbali, sarax ñu, jéggal ñu, te xam ne ñuy yàq amaana dañoo juum rek, amaana dañoo xamul woon rek, waaye tey xam nañ. Maa ngi koy ñaan ci mboolem ñi nekk biir Italie li ko wër tey déposé passeport ci consulat Milan bi. Ñi ngi ñaan président de la République Macky Sall nañu dimbali, sarax ñu ngir Yàlla jëmm Seydina Mohamed, fexe ba defar ñu bureau passeport yi na mu gën a gaawee, ñu dem déposé passeport yi. Ndax wax dëgg Yàlla, buñ ko waxee, buñ ko waxul, am na ñoo xam si seen bopp yi tëju na, am na ñoo xam jaaxle na. Ndax da ngay seen ku yor aji feebar bëgg koo yóbbu Sénégal, du ko man. Nga seen koo xam si bëgg naa dem Sénégal ngir màggali, du ko man. Ñii war a gàmm ji duñ ko man. Kon nag ñi ngi ñaan président de la République Macky Sall nañu dimbali rek, defar ñu bureau passeport bi na mu gën a gaawee.
Jéggalu te Yàlla rek tax. Yàlla na Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf.
Ñaan na ko ci njëkk de.
Metti na de.
Waaw.
Metti na de. Boo xamuma sax dara, waaye ñi nga xam ne dañu feebar bëgg faju wala ñi am ay yitte fii, war a defaraat seen passeport wala seen ay këyit pour ñëw, ñooñu rek laa yërëm man.
Carrément, les retombées moo xew Italie, moo xew Sénégal fii nii. Gis nga ba ma jox la benn exemple. Yow jëloo Dakar Dem Dikk, comprendre nga? Boo ko jëlee dalaa neex. Macky Sall, président Macky Sall, ay doomam jëluñu Dakar Dem Dikk. Ousmane Sonko kazalik. Ministre yi ci nguur yëpp seen doom jëluñu Dakar Dem Dikk. Gis nga ñun ñii di génn di for xeet di toj Dakar Dem Dikk yi.
Ñoo koy Soxlawaat, dëgg la.
jël. Ak suñu ay yaay ñooy yeewu fajar banlieue bi di ko jël.
Dëgg la de.
Léegi boo ko tojee, kat nga ko tojal?
Sa bopp.
Jeex na.
Sa yëf nga toj de.
C'est li ñuy def, dañoo jàpp ne keneen la ñu yàq, fekk ñun la ñu yàqal ak terre bi.
Terre bee yem de. Ak terre beeg ak yeneen ak yeneen. Loo ci toj rek, xamal ni ki tax nga toj ko wala ñi tax nga toj ko, ñoom utiliser wuñ ko.
Voilà.
Yow mi yaay toj sa yëf te bàyyi woo xel ni yaa ngi toj sa yëf.
Merci.
Auchan bi nga yàq nii, sa ay frère ñoo fay liggéey. Tey bu doon moo yor seen kër di leen dimbali, nga toj Auchan bi, maanaam ba liggéeyatul, après conséquences yi day dal sa kaw, da ngay gën a mer. Station yi ngay toj, suñu ay frère, benn tubaab liggéeyu fi, benn président wala benn ministre, benn autorité liggéeyul Auchan wala ci yooyu yu mel noonu. Dañuy mer, topp suñu mer ba def yoo xam ni après conséquences yi day ñëwaat ci ñun, maanaam dañuy gën a mer.
Ñun ñoo toj suñu bopp.
Ah, dañuy gën a mer.
Ñoo ko yëgaat encore.
Et puis président bi war a ñëw, il faut parfois mu am fitu sensibiliser xale yi, mu ne leen yi ngeen di toj nii, su ma ñëwee da ngeen may indi problème parce que du ma tala réaliser dara, damay réparer. Di nga toog 2 at wala 3 yoo xam ne yow président boo mën a doon, boo ñëwee da ngay réparer. 2 ans, 3 ans, xale yi amuñu patience, dañuy génnaat ci mbedd mi ne li ñu la yaakaaree woon defoo ko, doo dara wala dara, sànniwaat xeer. Waaw, non.
Ma wax la ñaari Ma wax la ñaari mbir.
Xale yi, il faut ñu wax ak ñoom.
Man ki war a ñëw 2024, kooku laa yërëm, kooku laa yërëm.
Dina liggéey ba sonn ba pare xale yi dañu yàkkamti, amuñu patience de.
Lan?
Paas wax naa ko, dama koy waxaat. Président bi war a ñëw na xam ni am na ay xale yoo xam ne ñu ngi tëdd seen kër di nelaw te liggéeyuñu.
Moom la ñuy xaar.
Pour ñoom seeni oto yaa ngi ci port bi, maanaam kii toog day toog février, mars ñu dem port génn seeni oto.
Dawal. Waaw.
Te liggéeyuñu.
Waaw.
C'est dangereux.
Seen compte yi war a fees.
Dañ sonn lii.
En un mois.
Ba pare xool nit ñi liggéey, ñu naan leen seen li ngeen nekk ñi léegi mu jeex, parce que ñoom booy danoo neex.
Xam nga ko waxoon de, dafa ma ko waxee tontuwaatu.
Dañoo neex waaye.
Sama xarit la de.
Ñi fa Gàmbi nañ dem.
Dafa ma ko wax rek, dama ko bloqué.
Danoo neex booy.
Ci saa si.
Danoo neex de, xëyuñu, defuñu dara, toog seen kër di mer rek, naan yéen a ngi seen jàmm. Ñi ne seen jàmm nekkoon nañ démb ci coono gu metti ba tey di xàll yoon ba toog ci jàmm. Te yéen da ngeen yaakaar ni nit ñi toog fii di wax ñu ngi seen jàmm, nekkuñ seen jàmm ji, ñoo leen ëpp ay problème 10 000 yoon.
Fii laa ko wax fii keroog, wax naa ko Mame Ndiaye fii. Yenn saa yi da ngay toog di wax, ñu la non, yaa ngi toog ci clim, yaa ngi nangam ak nangam ak nangam.
Yaa ëpp ñëpp problème.
Xëy na ci un an, 2 ans lañ la gis ci clim. Nañ laaj 25 ans ci ginnaaw fan nga nekkoon.
Foo Nekkoon, waaw, dëgg la de, c'est important. Nañ dem, lan moo xew Gambie?
Élément bii abaa, damaa ragal ni teel lan teel mardi, ragal naa ba jeudi de moom la ñuy liggéeyee de.
Lii lan la?
Élément bu doy waar. Ma vendredi férié la, dégg nga, dama la ko yëgal rek.
Vendredi bi?
Incha Allah.
Damay tam xarit la.
Waaw, férié la.
Bu dul woon férié sax du ma ko xëy sax, man vendredi man dafa bokkul sama yëf.
Da ngay diis cere ji. Kii ci monsieur le maire Ndoye Bane laa ko jëlee. Et de passage damay féliciter Ndoye Bane waaye Aba.
Lan la defati? Moom day def rek.
Waaw, dafa.
Tabax na marché ba. Indi fa ay làmp.
Waaw.
Defar na yoon ya.
Waaw.
Ndoye moo bari jom.
Xam nga Xam nga dialyse, ñi am insuffisance rénale.
Seydi Mari Ba. Ndeysaan.
Xam nga dafa bëri Sénégal te dafa métti. Baan fexe na ba décrocher ay partenaire ba am machine dialyse yi.
Wallaahi.
Am na ci quatre xaw ma, mais comme Pire poste de santé la yor, da ko yóbbu Tivaouane.
Ndeysaan.
Nga xam te ne moom mooy couvrir zone boobu yëpp.
Ndeysaan.
Defati na daal.
Mais baan dañ koy leeral tamit mu leer, avant muy nekk maire.
Waaw.
Daan na jël ay yëf, ay conteneur di ko yóbbu Pire, di xool la ñu soxla biir Pire, di dem di ko.
Moom laay wax le maire.
Avant muy nekk maire, am na ay partenaires yu nekk Italie ak Amérique ak fu ne di fa dem di dimbali waa Pire.
Dama ne dafa nekk maire avant maire. Am na yu ci bëri yoo xam man maa ko doon yóbbu. Man doy naa ci seede.
Nañ dem. Félicitations à toi, monsieur le maire.
Waa ji Gambie la dëkk nag quoi, xalaasu Gambie la, mais ay Sénégalais lañ d'origine. Waa ji dafa nekk Gambie, nekk xale bu góor di taqale ak yaayam, papaam gaañu, mais am na kenn ku takk way juróom wu jigéen.
Bàyyi.
Maanaam mu nekk bàyyi jiitleem. Mu nekk ci kër gi ak ay frère am. Yàlla dogal benn jour mu génn di doxantu ak benn rakam di jëndi cere, dajeek benn waay boo nag ay tubaab.
Fi ñu taxaw noonu di photo wu sympathiser ba xamante dugg ba nobante am ci moom ak benn tubaab bu jigéen bi. Kooku war kaa yóbbu bitim réew. Mu ne ko nag man mënu ma dem bàyyi sama waajur situation yii nii, ñaaree am damay tabaxal kër soo ko dem. Ba tubaab bi d'accord loolu, ñu tabaxal seen waajur kër, waa ji dem. Waaye daal sa waay, waa ji daa dem, problème yi commencé.
Problème yi fan la commencé, fii wala foofu?
Fii la commencé, ndax fii la ko fekk dem foofu.
Lan moo xew?
Xam nga papa jiitlem la yaayam nekkal, maa lay préciser loolu. Ci wax ji jàpp nañ ni papa jiitle bi daal xëy na moo bëgg a toog ci ay bien waa ji, ba tax na daal manipuler na yaay ji ba commencé nañuy def waa ji ay affaire.
Di ko sànni ay yëf.
Waa ji toog di bitim réew rek commencé biir bi commencé metti. Aha, hôpital hôpital mu dem, gis ñu dara.
Fan yii lii moom ma daloon, dañ maa sànni ay yëf yu bon yoo xam ni.
Fall, waa ji dugg ci mystique bi.
Fan yee.
Mais dem na ba lépp nag jaxasoo, waa ji commencé di takk ay jabar.
Xam naa man lii ba pare, man comme li dal waaje ma man xam naa li ma dal, ñan ñoo ma ko teg, dañ maa jox ay tur yeggali ñii may tëdd rek.
Dama lay bàyyi nga déglu de. Première partie. Après dañuy ñëw, dafa gudd parce que waa ji li mu ci dund moo garaaw, ba ni ñuy sullee liggéey ci biir këram, yaay ja, papa jiitle ba, jabar ya mu takkoon, yaay ji fexe ba naan ay kii dañ koo ëmbal, am na fee doom, maanaam histoire bu jaxasoo.
Nañ déglu.
Déglu.
Problème bi ni mu demee mooy man 2014 maa ngi woon Gambie, maa ngi doon liggéey. Waaye si biir suma liggéey bi, benn bés dama ñëwoon weekend, maanaam suñ kër. Léegi bi ma ñëwee si kër gi, maa ngi jógee woon liggéey, ma ñëw si kër gi. Léegi bi ma ñëwee si kër gi benn bés si suba, ma xëy suba teel rek, man ak suma rakka bi gaañu. Kooku gaañu na, tollu woon si ay boori 14 ba 15 ans. Man ak suma rakka boobu ñoo àndoon génn si kër gi. Waaye balaa may génn si kër gi, dama ñëw fekk suma waa kër gi. Jamono boobu suñ kër baay la. Maa ngi fekk suma waa kër yi ñu ngi toog, maa ngi leen di tooñ naan leen ne yéen de géej ngeen a lekk yàppa, xam naa depuis Tabaski, waaye xaaral ma dem jëndal leen cere ak yàppa ngeen lekk. Léegi si biir dem jëndi cere ak yàppa boobu, fi ma taxaw noonu di jënda cere ak yàppa, benn waay nii rek mu ngi àndoon ak ay tubaab. Léegi fi mu taxaw noonu di wax ak tubaab yi, beneen tubaab bu jigéen la doon jàkkaarloo noonu, kooku naan daf koy photo. Léegi bi ko jigéen bi ooyee jaar si turam pour mu jàkkaarloo, mu mun ko photo photo bu rafet. Si la photo kooku ba pare, man tam ma ne ko ne, si laa ko wax ne man tam tur bi mu ooyee waa jooju, ma ne ko man it noonu laa tudd, dama bëgg nga photo ma. Léegi si la ma photo, bi ma photo nag si la yóbbu photo bi. Léegi bi mu yóbboo photo bi, fekk moom xale bu jigéeni tubaab boobu mu ngi amoon beneen xarit ki mujjee doon suma jabar. Mu yóbbu photo bi, fekk ñoom ñu ngi nekkoon si yoon nag di dem beneen côté. Léegi mu yóbbaale photo bi, bi mu di yóbboo photo bi, si la ko woon xaritam bu jigéen boobu. Xaritam bu jigéen ne ko kii mooy kan? Mu ne ko kii de si place bi fële fi ñu taxawoon noonu di photo, foofu laa ko photo yi moom tam. Soo xam naa si la ñu waxtaan suma mbir. Léegi bi ñu demee seen yoon boobu ba dellu si, fekk man yóbbu naa ci rek yàppa bi ma jëndoon ba pare, yóbbu naa ko si kër gi ba jox gaay ñu lekk. Man nag si ngoon si laa dellu si waat fi ma daje woon ak tubaab bi rek, ma Yàlla def ma gisaat leen si ñaareeli yoon bi. Si lañ xool photo bi, xool ma ndax ne ma ndax yaa nekk ni, may leen waaw. Léegi si laa def ni nag commencé di waxtaan ak ñoom, di waxtaan, di waxtaan ba maanaam cofeel am suñ diggante. Xale bu jigéen bi, man ki mujjee doon suma jabar ak xaritam bi yëpp, gaay mujjee dellu de réew tubaab. Léegi bi gaay delloo, man maa ngi wax ak suma xarit bu jigéen bi, ñu ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan, mooy ki mujjee doon suma jabar noonu, ñu ngi waxtaan, waxtaan ba cofeel bi gën a yokku, ñu jaar si sëy. Léegi biñ sëyee nag, mu ne ma man dama la bëgg a yóbbu réew ba fële. Ma ne ko ne réew ba mënuma faa dem parce que jamono bi man suma papa dafa gaañu, te suma waa kër yi daal fi ñu dëkk ak suma yaay. Ma ne ko man mënumaa dem bàyyi fi ñii nii. Waaw, pour bàyyi leen fi noonu, loolu mënuma koo def. Waaw, lii tax ma mun fee jógee moo nekk suma yaay si boppam ak suma rakka yeeg ñëpp, parce que maay mag, man maay taaw. Ma ne dama bugg nga tabax kër ba pare, suma gaay suñ toogee toogu normal, su ko defee man ma doog a dem ak yow. Mu ne ma déedéet, waaye yow soo demee fële di nga mun a liggéey, nga am xaalis, nga tabaxal gaay kër gu rafet. Ma ne ko déedéet, loolu du ma ko def, kon nga bàyyi ma fii ma dee ak ñoom, waaye man mënumaa sori suma yaay. Te li waral loolu, jamono bi suma papa gaañoo, suma yaay daf doon jaay mbuudaake. Benn bés ma fekk ko fi muy jaayee, ma xool ko rek jooy. Waaw, dama jooy xaqat, dama jooy. Waaye fekk loolu yëpp li waraloon ma jooy moo nekk maanaam bugga ko te bugga ko terangal, bugga seddal xolam, ndax léegi suma papa bi ma jur nekkatu fi. Léegi xale bu jigéen bi si la def nii, moom tam wax ak waa këram yi, maanaam waajuram yi, ba gaay yi génnee xaalis tabaxal ma kër. Bi kër gi pare à 2015, si laa fa jógee nag ànd ak moom doog a tukki. Ma ne comme que léegi suma waa kër yi tëdd nañ tëdd bu normal, man tam dinaa mën a dem fa la tëdd nelaw. Léegi si laa ñëw ak moom fii. Jamono boobu kër gi pare na, waaye kër gi bi ma ko tabaxee, képp ku fa nekk sa néegi boppa nga am, man it ma am suma néegi boppa, maanaam ak suma rakay, ku nekk sa néegi boppa. Léegi jamono boobu Yàlla def nag daanaka man maa xawoon a am doole tuuti. Kër gi yëpp si kaw ba si suuf, gannaaw Yàlla, li ma Yàlla di wërsëgal la ñuy dundee.
Damay jox suma jabar dépasse, di jox ñoom ñëpp seen jabari dépasse. Maa ngi amoon ñetti rakkay góor, ñaar ñi am nañ jabar, waaye kenn ki amuloon jabar, waaye kooku tam jamono boobu mu ngi bitim réew, waaye néegam mu ngi fa woon. Waaye suma rakka bu góor bi ma àndaloon, ku ndaw kooku, kooku moom dafa mujjee gaañu, moom lii yëpp fekk ko fa. Léegi si laa nekk di def loolu nag, di toppatoo kër gi comme ni ma war a def rek, ndax dama jàppoon ne suma papa gaañu na, léegi nag man dama war a ñëw taxawee maanaam mandarga papa si suma rakkaay ak si suma yaay, maanaam pour di ko jàppale.
Pareegul de. Bu la neexee dañu enchaîner de.
Yow yaay bëgg rek.
Nañ dem.
Ayca.
Léegi bi ma jógee foofu tukki, su ma ñëw bu njëkk a fii si réew bi ma nekk nii, li ma fi njëkk a sentir moo nekk maanaam biir bu métti. Léegi si kaw biir bu métti mu dama am pour dellu si. Léegi bu ma dellu si nag, ma commencé di maanaam jublu si wàlli faju. Waaye faju bi nag def naa ko Afrique, def naa ko fii bitim réew, di ko def Afrique, du def bitim réew ba waaye ba bitim réew ñoom dañ dem ba wax ne daal ñoom mënuñoo xam comme maanaam lu nekk si man. Waaye man tout le temps suma biir bi dinaa yëg mu am lu fay yëngatu. Dem naa fii, def nañ lu nekk, maanaam bitim réew fii def nañ lu nekk, waaye mënuñoo gis dara. Ba ñoom mujjee bi sax dañ foogoon ne ndax man wéruma, ndax dama am feebari xel, parce que ñoom suñ photo du ñuy gis dara. Man maa ngi wax ne daraang fa, daraang fa, may leen daraang fa de. Ba après suñ ma ooyetee hôpital, dama leen ne man dew ma, parce que yéen mun leen si man dara. Léegi nag si laa dem si yooni nit ku ñuul. Yooni nit ku ñuul nag, saa yu ma si demoon dañ may wax ne maanaam li la dal, ki la ko def soo deeyoon tey moo njëkk a jooy. Loolu nag loolu la olof di wax, junju doy na borom xel. Ñii naan ma ki la ko def mu ngi si sa ron tànkay, ñii naan ma ki la ko def daf la jege trop sax, daf la jege, waaye duñ may wax mandarga ne nii ak nii ak nii, duñ siy wax. Léegi waaye man nag mënuma woon a nangu loolu, parce que man ñi ma dëkkal si kër gi musuma yaakaar ne kenn dina ma def dara. Loolu musuma ko yaakaar, parce que gannaaw Yàlla, soo ko seetee gannaaw Yàlla man lay yaakaar, lépp man maa koy def, maa tabax kër, maa yore dépasse, maay def lépp. Ma ne ñii duñ ma def loolu. Léegi musuma nangu wax boobu, waaye itam musuma leen ko xoolee, waaye terewul ba tey man maa ngi continuer def su may def rek, maanaam si wàlli faju. Maa ngi si wàlli faju, maa ngi si wàlli faju, di faju rek, di faju rek, di faju rek. Ba 2023 bi ñu nekk, maa ngi si wàlli faju ba saa si Yàlla tey. Léegi si biir faju bi wax nañ ma si lu nekk. Problème bi nag di continuer. Saa yu ma jógee fii dem Gambie vacances, su ma demee foofu vacances bi sax maanaam si wàllu faju laa koy def, waaye su ma nekkee si kër gi du ma fay mun a am jàmm. Vacances su ma ñëwee problème laay am si kër gi, moo xam diggante ak suma jabar la, wala diggante ak ñoomi neen si biir kër gi, wala diggante ak suma yaay. Su may wax ak suma jabar yi sax du nangu man ma wax, wala daf naan ma ne comme dafay bugga pour man ma noppi bu ma wax dara ba suma papa bu ndaw bi ñëw ki muy seyal. Ma ne ko waaye mère, dafa am yoo xamante ne war naa ko mën a régler suma bopp, suma diggante ak suma jabar, fekk kenn yëgu ko, nekkul lu nekk rek da nga koy wax. Soo léegi loolu ñëw nekk problème, problème guddi, problème bëccëg, problème guddi, problème bëccëg. Loolu ñëw sosoo ba ma bàyyi suma jabar boobu, parce que benn bés suma yaay si boppam dafa musoon a gannaaw bu ma sëyee ak kooku, Yàlla defoon suma wërsëg dafa tàngoon trop. Léegi benn bés mu dem ñëw, xaw ma fan la demoon nag. Bi mu demee ñëw, mu ne ma ne ah, si ki ma demoon de, mu ne sa jabar bi baax na trop, kii moom jar na bàyyi si kër. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi ñu dem ba si digga, ah, mu commencé de am ak ndaw si problème, ne daal par force kooku dafay génn kër gi, maanaam il faut que ma fase ko. Ma ne ko loolu du am, yow sa boppa yaa ma waxoon ne jabar bi baax na, nga tey nga ñëwaat ne ma baaxul, dafay dem, te mu ngi ma jig, maa ngi ko jig. Ma ne ko kii du dem. Ñu nekk si loolu, nekk si loolu tout le temps, damay am ak problème suma jabar boobu, xuloo xuloo xuloo, jaxasoo, xeex yu dul jeex. Ba mujjee gi ma decide pour génnee suma jabar boobu, pour yóbbu ko waat suma kër baay, pour mu toog foofu rek, kër gi mun a am jàmma. Léegi bi ma ko génnee foofu tam, mu dem toog na si kër gi foofu, waaye foofu tam li ko fa génnee sax moom si waxam mu ne xamu ko, waaye noonu la génne woon si kër gu mag itam, suma kër bi ma tabax tam noonu la fa génne woon. Moom mu ne su duggee si kër gi daal duy am jàmmaat, comme day xat. Waaye man it fekk man it loolu sonal na ma, waaye ni meloon si moom muy jigéen melut noonu woon si man. Si laa ko yóbbu suma kër baay foofu tam, fekk man maa ngi fii si réew bi, si la ma woo ne ma comme suma diggante ak moom day jeex. Moom noonu la takkee bagaasam dem. Ba benn bés ma jógee woon fii tam vacances, suma yaay ooma ne ma yow sa jabar bi dafa ëmb. Ma ne ko dafa ëmb? Mu ne ma waaw. Léegi comme que gis naa ne moom bugguloon suma jabar boobu, man tam ma doxal suma xel, ma ne comme que suma gis-gis moom kii rek lay tuumal. Ma ne léegi moom dafa tuumal kii, waaye suma beneen jabar bi kooku la xawoon a gën a bugganteel tuuti, kooku moo nekkoon kii ma mujjee am. Te soo gisee ma mujjee takka beneen ñaareelu jabar, dama ne ko soo munta ànd ak kii, léegi dinaa andi keneen nga nekk ak kooku, man moom nga bàyyee ma ak, waaye kii duma ko bàyyi. Léegi si la ñëw wax tuuma boobu noonu ne kii dafa ëmba. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Léegi man si la wax ne léegi dama leen di yóbbu si kii si hôpital bi pour tester ndax loolu lu am la wala lu amul, ndax ëmb moom loolu du nëbbu.
Naa la indi suite bi.
Mais passe lii garaaw na de.
Yaay ji commencé na manipulation ci jabar yi. Déjà commencé na am lu muy yëg moom ci yaramam. Yemu ci, woo na ko, nee na ko sa jabar ëmb na. Suba dina dem hôpital, ñu xool jabar ji, fekk jabar ji ëmbul. Nekk yëpp ay affaire la yoo xamante ni digganteem ak yaayam la.
Mais yaay ji moo accepté di nangu ñuy def doomam yenn yi ba mu ci.
Yaay ji.
Ah, bul yuuxu.
Yaay ji.
Mais kan la nit di wóolooti fi ñu toll? Dama yaakaar ni boo amee problème, sa yaay nga war a dem nga wéeru fa, mu protéger la wala dara.
En principe am na yaay yoo xamante ne bu ñu amee beneen jëkkër nii saa mooy loolu de.
Waaw, yaay papa.
Leen di guux, leen di guux.
Paa yi day yenn saa yi ñu jël mère yi jaxase leen ak seen doom yi, mais après boo comprendre rek da ngay xam ni.
Ah mais oui.
Peut-être mère bi àndut ak xelam. Ay am na ci ay paa yoo xam ni ay genre et seen image rek kay paa, mais seen dara paawul. Mën na ñoo changé loo ku ne. Mère bi xëy attaqué ay doomam, songu leen, nga naan mère bi dafa changé, musuma bëgg, fekk bëggoon na la de. Doolee doxul jàmm. Rëng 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 rëng. Am na ñoo xam ni dañoo miin tool, bàyyikat lañ. Bàyyi dañuy bàyya bàyya bàyyi ba nga yaakaar ni du bun la ileer jël ruuj rooj kii xëcc, surtout mu taw jaxase. Kon nañ bàyyi ba suba ñu yeggali ko.
Clim bi, clim bi. Aliou Ba may tamit am na fi une minute.